Yéen jàngat li nga xam ne moo gën a fës ci yéenekaay yi tey, ñu doore ko ci Solo Quotidien. Solo la mu wax mooy Aminata Touré am nañ ay front léegi ci biir coalition Diomaye Président. Gars yi taxaw nañu ni ko ni ngay doxale neexuñu, foog ñu soppi ko. L'info moom la mu xëy bind moo di ni président de la République dalal na suñu équipe yi nga xam ni dañu gagné ay trophée. Diomaye ak nataal ba téye ñaari coupe. Ñi am lu weesu 15 at ak 17 at, jox na leen itam ci xaalis lu tolloo ci 311 milliards millions. Loola moom la yéenekaay bi di L'info bind. Point Actu la mu xëy bind mooy bateau Turquie bi nga xamante ni bii mooy ravitailler lu bëri ci wàllu courant ci Senelec, ak itam coow li nga xam ni am na ci rapport Cour des comptes, délestage yi dellu soit ci Sénégal. Yéenekaay baa nga def nataalu bateau ba ak nataalu ministre bi wax lu jëm ci wàllu énergie, Abdourahmane Diouf. Ñuy foog ni ministre bu bees bi dana taxaw ngir dellu soit ci rapport audit ya ñu fa amaloon ci gestion wu loolu le di courant boobee nga xam ni mu ngi commencé dagg tey ci Sénégal. Ba tey ci yéenekaay ba dañu jottali kàddu société civile, mu Njaay Cissé ci kàddoom mu naan leen foog ñu respecter code électoral, article L 236 ak L 269, ngir mën a amal élection locale yi ci Sénégal. Point Actu la mu bind mooy Diomaye gàttana U17 ak U15 yi, jox na leen xaalis bu takkoo ki iPad, ni ki itam ay bourse scolaire, boole ci itam ay assurance maladie. Waaye lu mooy loolee, président jaajëfal na leen ci ndam li ñu jox Sénégal. Le Populaire moom nataalu mu Njaay Cissé la def ni société civile àndul ci bépp pexe bu ñu mën a dàqee élection locale. Interpellé gouvernement bi ni am na lu waroon a jiitu lu mu yeexe te xamuñu lan moo ko sabab. Président Diomaye jox na gaynde yi 311 millions francs CFA. Yéene kay bi ni ñu jëkk ñi 174 520 mille la leen jox, muy U17 yi. U15 yi mu jox leen 136 millions 900 mille. Yéene kay bii di Tribune Sport noonu la def nataal bi président de la République di takkal médaille gaynde yooyale. Libération moom dafa dellu soit ci sëriñu daara bi nga xam ni ci wàllu harcèlement sexuel, ci wàllu itam viol ak yu mel noonu le, da doon jàngale alxuraan ci benn daara ca Touba Kër Ngol. Daanaka lim bu takku la ci ay xale yi jigéen yoo xam ne violé na leen. Démb la ñu ko àtte ci tribunal ba ca diwaanu Diourbel, 20 ati kaso lay tëdd. Réew mi Sport, président Diomaye la def nataalam mu sol maillot Sénégal ànd ak suñu gaynde yi. Ñu ni Diomaye gàttandin champion d'Afrique U15 ak U17. La Tribune dellusiwaat ci sept sages yi nga xam ni daañuy jàkkaarloog ëllëgu Ousmane Sonko ak nekkam foofee ci Assemblée nationale, ngir kat opposition bi ginnaaw bi ñu jokkoo Conseil constitutionnel lu mën a xew ëllëg. Sud Quotidien moom la mu dellu si mooy élection municipale ak territoriale, janvier 2027 lay doon. Am en tout cas tiitaange am na ci waa société civile, ndax li leen jaaxal mooy silence bi nga xam ni moom la kilifa yi def. En tout cas du ñu nangu benn yoon ñu dàq yooyu lay élection. Kaddu yi mu Njaay Cissé ci Sud Quotidien. Yéeni kay bii di Évidence moom la mu xëy bind mooy benn stratégie de communication moom la ñu tegaat. Loolu moo am ca présidence de la République. Ginnaaw bi ñu tàqalikoo ak Pastef, am nañu beneen méthode ak pexe ci wàllu mobiliser seen ay communauté ngir def ay communication yu am solo. Direct News moom dellu soit ci li nga xam ni mooy économie ak environnement, diggante experts yi nga xam ni moo ko seq. Mu dellu si ci Alénar Diop ak Aline Ngori Diouf. Yéeni kay bi di Révélation moom dellu si ci wàllu lamb, Rëg-Rëg ak itam kii di Boy Niang, na mu ko daanee ak itam façon bi nga xam ni moom la wane dooleem imposé ko ko. Yor yor moom daal di nay dellu soit ci ñaari ndaw yoo xamante ni bi géej gee leen yóbbu wan leen ni ki démb. Yéeni kay bi dellu soit na ci viol, muy sëriñu daara boobee nga xam ni 20 ati kaso la ñu ko daan. Le Quotidien moom dellu siwaat ci li nga xam ni moo di Sénégal ak itam Côte d'Ivoire, wala li nga xamante ni bii moo di lëkkatloo goo xam ne am na ci construire benn hôpital bu mag ci fi nga xam ni moo di Bakel. Entrepreneur bi di Bani bàyyi ko ci Côte d'Ivoire, marché bu 214 milliards ngir tabax boobu le hôpital. Daanaka boo sàgganee dañu koy nangu. Sabab bi mooy de ci caaxaanul, da ngay puus paas mu bàyyi la ak yëf yi, puusoo paasoo mu nangu jox kuy puus ak a paas. Ay jafe-jafe la ñu nemmeeku ci li nga xam ne moo di secteur privé, wàllu xëccoo ci anam goo xam ni metti na bu ñu ko nattee ak yeneen entrepreneur yi bàyyeekoo étranger.
Yéenekaay bi di Walf Quotidien ni coup de gueule moo am ci secteur privé. L'Observateur moom dellu soit ci li nga xamante ni bi mooy Ousmane Sonko ak taxawaayam ci ëllëgu seen coalition boobee, ni mu taxawee ci kenn du dàq yooyu lay élection. Loolee dina ci dellu siwaat. Yéenekaay bii di L'As moom dellu siwaat ci président de la République ak gaynde yi. Ni ki itam Alioune Dione, ministre bi lu jëm ci wàllu finance gu suufe gi, ak na mu taxawee itam ci di dooleel politique gu président Bassirou Diomaye Faye. Les Échos moom itam dellu soit na ci benn faux chirurgien boo xamante ni bi waddal nañu ko ni ki démb. Def na ay dégâts yu jéggi dayoo, nekkete ni opéré kat la te du opéré kat. Taxaw ci kanamu yoon, joxewul benn misaal bu dal xel. Yéeni kaay bii di Enquête moom itam dellu si ci bataille constitutionnelle, Ousmane Sonko ci boppu Assemblée nationale ak coow li ko topp gunge ko. Moustapha Diop la yéenekaay bii di Le Point xëy bind ginnaaw bi mu taxawee ci li nga xam ni moo di bérébu attekaay bi jaaram ci kaso, dafa mel ni génn itam ak dooleeg influence. Jamono jooju Source A moom dellu soit na ci Yankhoba Diémé ak itam li nga xam ne yëkkati na ko ci ay kaddu yu leer, wax na digganteem ak Pastef, jaar-jaaram, xemmemteefam ci ni muy doxale ci Sénégal. Yéenekaay bi di Réew mi Quotidien moom itam dellu si ci maître Moussa Sarr, ministre de la Justice bu bees bu Sénégal. Le Soleil moom itam dellu saat ni ci gloire au champion la yéenekaay bi wax. Président Bassirou Diomaye Faye njukkal na gaynde yi ak itam ndam li nga xamante ni bii am nañu ko. Dakar Times moom ka mu xëy def nataalam mooy ministre bi yor lu jëm ci wàllu pêche, Fatou Diouf, dellu soit na ci li nga xam ni moo tënku ci distribuer lu toll ci 111 licences de pêche ak ay leeral yoo xamante ni bii dina ci dellu soit. Moom ministre bi defoon na lu yaatu ci sortie bu mel noonu ci Assemblée nationale. Indépendance moom moo wane photo Jomaay bi gën a rëy, mu ni Jomaay honoré na suñu gaynde yu ndaw yi. Yéen kay bii di Critique moom itam dellu soit na ci li nga xam ni mooy pouvoir bu mujj nekk opposition. Kenn xamul lan lay niru, muy nouvelle donne baneen ci wàllu politique. Loolu moo jaaxal yéeni kay bii di Critique mi samp laaj ni tey kan moo nekk ci opposition ak kan moo nekk pouvoir. Yéeni kay bi di Record moom itam dellu soit na ci Sénégal ak itam France. Laataa ñuy egg ci France, daañu def match amical tey 23h temps universel, ñun ak Arabie Saoudite lay doon. Yéeni kay bi ni mun naa doon ak buntu guy ubbi dalal xel ngir itam mën a wan waa France puissance ak doole bi Sénégal di waajale mondial yi. Loolu mooy li gënoon a fes ci li yéenekaay yi xëyee tey jii. Ñu yegg itam ci fi ñuy ndax keppi xibaaru 8 waxtu yi. Yaa ngi jëf ci ànd beeg Solo Média niskis fii ak benn jàpp 2 simili ñu dellu si ak yéen ci pàcc gu mujj gi seen émission Solo Matinal, incha Allah.
Solo Média Group.
La radio pour vous, par vous.
Solo Média Group.
La radio pour vous, par vous.
Radio, pour vous, par vous.